Mbokki Sénégal, le 27 août ca Arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaadaan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader yëpp mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.
Julli seen bi, sant sunu ñaar waajur bu baax, ah, di sant waa Géejawaay bu baax a baax. Waaw, di sant surtout waa Géejawaay, gis nañ tey seen taxawaay bu baax a baax. Waaw, di sant képp ku jàppale Youssou Ndour ci combat bi rek, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Képp ku si jàpp rek, ñu ngi leen di sant bu baax.
Fils de Balla, lan moo tax tey combat bi mu jël ko, jàpp ko combat mu mel comme si c'était que ni Fils de Balla moom mooy bëre? Youssou Ndour yàgg naa bëre, mais combat bi ñu gis ni dafa mel ni Fils de Balla mooy bëre.
Ah, mais combat bi moo ko laaj. Youssou maax moom ay xarit lañ, ay doomu ndey lañ, ay seex lañ. Nekkul làmb moo tax ñu xam làmb boolewuñu. Waaw, dañuy demlante dikkalante, sama lépp la, réeroowuñu si dara quoi. Man ak moom tey combat am sama combat la, ma ne ko tey dalay rey rek, mais du la daan. Waaw, di encouragé Mor tamit, ah, Mor di ko encouragé bu baax, ne ko lii làmb la rek. Voilà, Youssou daan la du gàcce, ndax Youssou daan nañu ko mën, daan nañu ko ëpp tur ci làmb. Kon bu ko Youssou daanoo, day dem defaraat, dem defaruwaat rek, nekkaat ci, te xam na xale la, mu ngi doog a daanoo. Làmb bëgg na ko. Gis nga tey nu mu neexalee làmb ji tey, làmb jëm moo ko neexal. Bu dëgg neexee rek, làmb jëm moo ko neexal. Waaw, ñu ngi koy encouragé bu baax, ne ko làmb nii la rek, nii du dara.
Te ci côté préparation bi, nan la demee woon? Gis nañ Youssou Ndour tey doole bi mu indi tey, Youssou Ndour bi ñuy xam gëj nañ koo gis.
Waaw, préparation moom métti na trop. Waaw, may ñu ko jàmm nag, wax dëgg na Yàlla, préparation yi métti na ko, combat yi métti na trop si moom. Gars yi booy kenn du ko may jàmm, contact teg teggi teg teggi. Man dama mujj ne mënuma koo yërëm parce que Sëñ Tuubaa, affaire bu méttee fii rek day yomb esat, te gis nga tey.
Dañ ko dégg ci waxam mu ne tey ak lu mënti xew damaa war a daan, ndax damaa nekk ak samay nawle, dama war a wane sam bopp. Loolu nan nga koy dégg?
Wax na dëgg, Youssou bu dëgg neexee rek, làmb sax waru woon sa bërëb Mor, mais làmb waxul dëgg rek, combat amateur la. Mais lu woon sax Youssou du bëre woon sax Mor, ndax Youssou li mu bëri see combat, man mi sax bëriwu ma ko. Kon tey làmb moo tëri rek mu dem bëre ak Mor. Waaw, mais du yaafu soxla, du yaam, Yàlla moo ko teg loolu rek, te day dañ léegi incha Allah.
Ci côté bërëb, nan nga gisee tey Youssou ni mu bëree? Def na erreur ci combat?
Non, deful benn erreur nag. Liñ ko conseillé rek la bëree. Wax dëgg ne Yàlla moom tey dafa erreur, liñ ko conseillé rek la bëree quoi. Man maa nee naa ko Youssou, ak lu mun di xew tey, Mor sa loxo droite bu mu jug daw wuti ko, direekul, talal sa loxo gauche, bàyyi ko droite bi, bàyyil ba jàpp sa loxo gauche nga génne sa droite dóor. Te effectivement tey nu mu ñëwee, ni mu bëree, teg na ko si yoon quoi, ndax Mor saa bu ñëw da koy capté, da koy gis. Waaw, loolu rek lañ ci soxla woon, bu mu la sàcc benn yoon, saa bu looy song na nga ko yëg. Te Youssou toog na ci ay tànkam, lu mu lépp lu Mor def da koy gis.
Ñu gisaat beneen solidarité école de lutte Balla Gaye, yéen ñëpp génn ah soutenir moo ki nga xam te ne moom mooy Youssou Ndour ci lépp, écurie ba ñëpp ñëpp lañ gis tey.
Waaw, mais Youssou xolam la ko gars yi fay rek. Youssou xolam moo rafet. Tey bu meloon ne ren tey école ba tey kay du ñëw, mais tey doo xoolee tey ku ci gën a ndaw ba ku ci gën a mag ñëpp a ñëw. Si yaa ngi comprendre? Voilà, xolam la ko Yàlla fay rek. Bu ko Yàlla fay xolam, Youssou day dépassé fii si làmb sax, parce que Sëñ Tuubaa laay.
Youssou Ndour bëre daan, Fils de Balla am combat ak Lac Rose.
Waaw.
Nga jël combat nag, ñu bari ne Fils de Balla dafa bëgg lu yomb quoi, ndax lan moo tax mu jël Lac Rose?
Non, du question du bëgg lu yomb sax. Lac Rose champion la, mbër la. Bien vrai que ci trop trop la nekk, mais moo ma jiitu ci làmb, bëri na ñoo xam ne man bëriwuma ak ñoom. Voilà, kon tey su ma nee ba bëri moom, damay sant Yàlla rek.
Amee yaa ngi dégg jëw bi de.
Non, man jëw?
Dégguma ko de.
Yaa ngi ko dégg, parce que gars yi ñu ngi naan Fils de Balla am na yeneen combat yu mu waroon a bëre, mais bàyyi ñooñu dem jël Lac Rose.
Ñoom nangu ñoo bëre ak man.
Ah ok.
Ñooñu nangu bëre ak man, moo tax ma bëre ak Lac Rose. Mais xam ne su ma amoon leneen lu gën loolu dama koy jël tamit. Voilà.
Sa combat ak doomu daangu, ñu ne da ngaa pont doomu daangu.
Da nga
Da koo pont.
Non, pont moo sax promoteur yi bëggoon nañ ko. Mais kese bi lañ nangu te fay. Wax dëgg la, am na promoteur yu bëri yu ma woo. Waaw, wax dëgg la, am na ñu bëri ñu ma woo, mais gars yi kese bi moo tax. Moo tax combat boobu amul.
Mais lan lañ mën a xaar ci Fils de Balla?
Maa ngi dégg sax stade benn affaire. Dégg naa waa ji xaw ma Thialis. Daa porté plainte ménagère yi. Da leen yóbbu dik.
Doo jox de.
Waaw, non, dama koy wax Thialis. Loolu du rôle am.
Pape Thialis.
Waaw, loolu du rôle am. Ndax mënoo yàq sa combat pare bëgg yokk seen yóbbu ménagère yi police.
Ah, bëri sax dégg naa ci la ñuy topp.
Man maa ngi xaar sama convocation laay xaar. Sama convocation laay xaar.
Yow mi?
Waaw.
Thialis nee na ku lekk fay de.
Sama convocation laay xaar, xaalis maa ko lekk, kenn lekku ko.
Ah, manager.
Maa lekk xaalis manager pourcentage bi, mais xaalis maa ko lekk.
Mais la moo tax yóbbu manager?
Waaw, nu tax boole su mbëri.
Non, yéen seen bos a ngi ñëw.
Waaw, léegi man sama bos laay xaar, maa ngi xaar sama convocation.
Bu la indee sa Bu la ko indee.
Moom laay xaar. Am na avocat. Am na avocat.
Mais ñu bari nee nañ nag Fils de Balla nekkoo leen si yoon de. Dégg nga wax lu làmb.
Nekkuñu si yoon kay, bañ egg tribunal nga xam ne nekkuñu si yoon. Waaw.
Parce que da ngeen a signé contrat.
Waaw, contrat bi dañu xool ban contrat, ban date moo si nekk.
Léegi est-ce que yéen amul beneen contrat boo xamante ni moo leen lié ak promoteur bu dul loolu noonu?
Amul benn contrat bu ñu lee lu dul contrat bi la 4 juin moo si nekkoon.
Ah, foofu mooy jeex.
Foofu la contrat bi jeex la 4.
Foofu yéen foofu.
Moom moo yàq lamb, ñun yàquñu ko. Moom moo yàq lamb ju woowuñu, defuñu dara. Moom ba léegi ni muy wax nii, barke alxuraan, yëkkatiwul téléphone woo ñu ba nii nii nii. Yëkkati jigéen dëj la nekkoon. Waaw, loolu amul problème, dañu ko koy nangul.
Mais kon daal yow yaa ngi xaar sa bopp.
Maa ngi xaar sama convocation laay xaar.
Lekk fay daal.
Waaw, dinañ xool ndax dinaa fay, loolu laay xaar. Dinaa xool ndax dinaa fay.
Doo fay?
Loolu la ñuy xaar.
Amar kay dégg naa ñu ne est-ce que sa combat bi sax di nga ko bëri.
Waaw, loolu laay xaar.
Sa combat ak Lac Rose.
Loolu laay xaar, bañ egg ci loolu. Maa ngi xaar sama convocation la laay xaar.
Dégg naa ñu ne Thialis Faye, il faut que Fils de Balla ak doomu dangu bëre ba pare kay soog a bëre ki nga xam te ne moom mooy.
Day wax lu ko neex rek. Boppam lay nax rek, na bàyyi boppam bi muy nax, moo gën ci moom. Du ma sax tëdd ba di ko bàyyi xel di Thialis, am na ko tudd Thialis sax, du ma tëdd ba di ko bàyyi xel, non non.
Fi may jeexalee ak yow, Sa Thiès Franc, noo gisee combat boobu?
Loolu du combat. Loolu du combat sax.
Mais lan moo tax ngeen loolu?
Lu muy nekkee combat?
Waaw.
Franc ka la war a bëreel géej waay.
Ah, du ma si xam.
Man la war a bëreel. Man la war a bëreel.
Ah, daanu.
Ah.
Daanoogul de.
Waaw yow. Waaw, loolu ba garaawul bañ egg ci. Buñ ci eggee di nga xam ndax daanu wala daanagul.
Kon yow tamit d'accord combat boobu?
Non non, loolu mosuma cee d'accord sax. Waaw yow, loolu daa raisonnable.
Ah, mais Modou Lo dégg nañ ko lu Neen rawante amu fi.
Moo loolu mu wax. Ah moom, waaw, moom bu ko neex wax ndax Franc la àndal. Bu ko neex wax loolu, am na si plein droit. Waaw, dañ koy nangu loolu. Am na si plein droit, mais loolu du combat sax. Moom mënul jàpp moom Franc. Ki ko jàpp di ko daan. La Sa Thiès daan.
Kat.
Reug Reug.
Ah, tey gis nañ ko moom Reug Reug, ne ko man roi bi laa soxla.
Mu ngi noonu. Reug Reug mun ko jàpp daan ko neuf fois.
Waaw.
Reug Reug nee na waaw, tey nee na neuf fois la ko daan.
Ah, neuf fois la ko daan.
Waaw, moom mu daan ko benn yoon. Ba pare Sa Thiès daan rek mu bëgg a ñëw bëri moom, mënul nekk.
Mënul nekk.
Non non.
Mais lan moo tax yéen combat boobu bëggoo leen ko yéen?
Non, loolu bu jotee rek dinañ bëre ñoom ñaar. Loolu nag Franc bëggul bëre ak man moom. Nañu wax ne dëgg. Franc ëppale wu ma victoire. Bu dee coow la am ëpp ma ko. Kon luy problème bi léegi? Ni ko Sa Thiès bañee moom noonu la ma bañee tëdd. Mais yaa xam ma ko. Bañ bañ bëgg dañuy bëre ma moom.
Ba pare soog a dem fee.
Déggoo li ma la xanaa par force la loolu. Maa ko fa am.
Sa Thiès Gris 2, ndax dégg nañ Gris Bordeaux tamit wax sa adversaire.
Sa Thiès boo bëggee dégg rek xam nga lay xaar. Eumeu Sène ak Tapha Tine lay xaar.
Eumeu Sène ak Tapha Tine.
Waaw.
Mais moo Gris 2 bi.
Lu fa waay jëlee, lu fa waay jëlee mu bëre ak yow.
Mais kon yow tamit d'accord moo Gris 2?
Non non. Sa Thiès il est temps mu yéeg. Salif moom Reug Reug di bëre Bombardier te moo daan Reug Reug. Salif daa mën a nekk di ëlbati ko waat. Si def bëre la de guerre te Salif a daan ñooñu ñëpp. Loolu daa mën a nekk.
Mais lan mooy problème Sa Thiès? Gis nañ xale buy soog a door. Wala xale bu ñu coow rek mook Sa Thiès lañuy boole. Loolu
Waaw, mi ngi noonu. Mais loolu làmb xam nga làmb ñoom dañuy bëgg koo xam ne chaque jour mooy nekk di gàttanu xale yi. Moom sa foofu lañ bëgg a teg Sa Thiès, te il est temps mu yëg si kaw, fekk si kaw. Li gars yi millions yi ñuy lekk mun la ko lekk. Voilà, loolu lañ koy ñaanal. Moom borom baax la, xolam dafa rafet. Wax dëgg yàlla yéenewul kenn lu bon, nit ku baax la quoi Salif. Kon ñaanal yàlla mu nekk roi des arènes, loolu lañ koy ñaanal Salif. Waaw, sama waay la. Dafa maa rus ba tuuti bi xool ma. Waaw, dañoo rusante. Ñu koy ñaanal yàlla, yàlla may ko jàmm. Mu am combat incha allah ñu sonn ci takk ci rëpp. Waaw, moom bu amee combat dañ ciy sonn bu baax. Lépp luñ ci mën nañ ko siy def.
Xaw ma jeexalee ndigal ban combat la?
Gis nga ko sànq stade mu adversaire am.
Waaw, gis nga adversaire am.
Léegi dafa neex.
Mais xaw loo jaaxal ndigal. Ndigal day topp Weuz Jàmbaar bay xool ba yel ni simple.
Oh, ndigal dafa neex, ndigal beneen affaire la. Mais di ko ñaanal tamit Yàlla may ko ndam ci combat bi.
Nee na am na combat de, moom moo ko wax.
Combat la am, combat capital la am sax combat bi. Déggoo li ma la, comme niñ indee ndigal Youssou tey, noonu lañ koy indee moom ak Thiat Daouda Fall seen combat.
Yéen waa Guédiawaye, ah, yéen ñëpp lu tuus boobu pression du ci am?
Non, ban pression?
Yéen ñëpp am combat.
Ku ne day daan incha Allah. Ku ne ñëpp ñu si daan, ñëpp dañ ñu képp ku si bëri da ngay daan incha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp. Waaw, Marley, ñoom ñëpp, ah, gars yëpp, ah, ñoom Thiat Daouda Fall, ndigal, Bousse ak Mathiaw, ñoom ñëpp am nañ ci quatre combats xaw ma cinq combats. Bëri na moom.
Mais gëm nga yëpp incha Allah. Gëm nga lépp.
Waaw, lépp la ñu am ndam.
Am na ñu ci gën a metti la combat.
Waaw, am na ko jógee, ñoom ñëpp am na combat, benn yomb si. Ñoom ñëpp benn combat yomb si. Ku ne la yamul dañ lay nax rek, mais combat yëpp a métti, wax dëgg na Yàlla.
Amaan mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info ak 4appuis. Ba tey Fils de Balla lañ fi fekkoon, ndax nee naa leen mënul ñàkk, ndax gis nañ tey ndeysaan ni mu sonnee ci combat ak ki nga xam te ne mooy Youssou Ndour. Dégg naa ko mu naan ndékkiwul, añ, reerul. Fils de Balla bi si ko ah.
Loolu laa xiifee.
Noo nga xiifee? Da nga amoon pression?
Non, amoon pression sax, mais damaa xam ne làmb ji tey Youssou du combat bu mu war a ñaax. Waaw, ndax boobu Mor moom moo wax ba dugal ñëpp ci combat bi.
Mor Kankang. Kon yéen moo leen dugal ci combat?
Moo ñu dugal ci combat bi.
Ban wax moo?
Non, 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 ndax dañ ko jox favori te gars yi xamuñu Youssou, yaay dañoo xamul Youssou, dañoo jàpp ne Youssou ab benn yambar la nii rek. Moo doon jël Mor jox ko lépp. Waaw, loolu moo tax ñu ñëpp ñu jàpp si, dugal si suñu loxo fépp fu ñu xam ñu dugal fa Youssou, fépp fu ñu am suñu xarit boo xam ne mën na ko jàppale, ñu yóbbu ko fa mu jàppale ko. Loolu lañ amuñu alal bu ko mën a jox ñun, mais am nañ ay nit yu ko mën a jàppale, waaw.
Jaajëf kon.
Di sant ñëpp, di sant tamit Kandji production bu baax a baax. Kandji moom amuñu fay, mention spéciale Kandji ak Papi sama mag tamit jàpp na ci bu baax. Papi ay ñoom Abakara, ñoom ñëpp.
Abakara waa dafa.
Abakara, waaw, sama waay la moom, sama nit la kooku, Baye Fall la, barki sëñ Bamba. Ñoom Maka Ndiaye, gars yëpp, Bamba Kandji rek ko Kandji tamit ñu ngi koy sant bu baax, jàpp na ci làmb ji, waaw. Di sant ñëpp, képp jàppale Youssou. Fallou tamit ñu ngi koy sant bu baax, sonn na ci làmb ji. Balde ki may waxal xamal na boppam, jàpp na ci làmb ji bu baax. Balde ñu ngi koy sant bu baax, sant ñëpp, ah, képp ku jàppale Youssou rek ñu ngi lay sant bu baax. Tey bisu moom bisam la, du suñu bis, voilà.
Jaajëf.
Jaajëf.
Mbokki Sénégal, le 27 août ca arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay production moo woote bés bu mag. Mbokki, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse et de l'emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu yaa daan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader yëpp mu ne ETDR bu Kanji production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.